Yàlla bu ñu wéet sax ñoom. Donc situation bi loolu la. L'essentiel, ni ma ko waxee sànq ci par rapport à la loi d'amnistie, le peuple sénégalais li muy réclamer moom mooy justice. Et ces autorités nañu arrangé wu ba sénégalais bu ci nekk fii ak ci kanam, mu toog am sa sentiment que oui, j'ai voté pour ce régime wala voté ma pour ce régime. L'essentiel mooy que ñoom justice bi ma doon xaar ci ñoom, jox nañ ma ko, jox nañ ko le peuple sénégalais, et c'est ça l'essentiel.
Très important. Vito, yow it nan nga jàngatee sortie bi nga xam ni waa APR def nañ ko, ànd seeg Mansour Faye, pour ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xam ni moom noonu ko aaye mu génn réew mi, waaye aussi di fàttali encore une fois que ni seen passeport diplomatique jusqu'à présent kenn renouvelé wu ko? Moom Mansour dina xamal ni dina delluwaat, mais bii ba buy dem ab huissier lay àndal pour lépp lu mu ko def mu mën ko daal di noté. Du ñàkk aussi dina daal di saisir li nga xam ne nag moo di les juridictions compétentes.
Na ànd ak plombier.
Xam naa démb daal moom, démb waa APR moom wan nañu Mansour ne ko Farba la ñu gën a fonk. Farba ñu la gënal. Parce que Farba, xaw ma ndax Farba nag xam naa Farba yi di, je sais pas moi.
Xanaa moom amul ay un an un, 2 ans deux yooyu.
Waaw, man daal xaw ma daal man. Waaye démb Mansour ba mu ñëwee, gis naa fa 15 personnes. Defe naa Farba moom dama ne gàtt gàtt 300 personnes dinañ ñëw. Civilisé toog ku ne di wax. Démb Mansour, Moussa laa fa gis. Te Moussa war nañ koo jëli mu fay ñii, mu indemniser nit ñi.
Waaw, Walf.
Mu indemniser ñëpp sax. Ñi mu doon dagg seen internet yi ak seen connexion yi di yéeg yëpp. War na noo jëli Moussa Bocar mu indemniser ñu ñun. Ñu ne ko indemniser ñun. Parce que moom danoo war a dem porter ji plainte Moussa. Du ñu porter plainte état du Sénégal, Moussa Bocar Thiam la ñuy porter plainte. Waaw, parce que il doit être responsable. Munoo def say yëf ba pare di ko teg ci état. Ponk lu mu jëmm. Ak jéegi jóob ak ñooñu laa fa gis. Gisuma fa benn kilifa goo xamante ne APR la bokk. Gisuma fi it kenn koo xamante ne. Amadou Mame Diop gis naa ko fa. Waaw, dafa mel ni Amadou mujj naa ñëw moom. Waaye balaa moo ñëw woo nañ ko woo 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 ba sonn. Mansour nee na Amadou laay xool, Amadou laay xaar, Amadou laay kii ba sonn. Amadou yegsiwul. Mais jàngat bi may jàngat ci conférence de presse Mansour Faye démb, waa APR nee nañu ko Mansour, ñun amuñu sa jot. Léegi nag xaw ma ndax Mansour Faye ji na teraanga Waa APR teraanga gu jar moom.
waa APR.
Bu ñëwee ñu ñëw taxaw ci wetam. Waaye Mansour Faye moom, ka gën a jege président moom, rakku président la fi doon rayanteel moom. Amadou déggal Alioune Sall. Rakki président bokk ak président ndey ak baay ngeen di rayante.
Ah, est-ce que loolu tax gars yi mere ko?
Xaw ma looloo tax gars yi merante ko, xaw ma. Waaye Mansour moom, waxuma Macky Sall de. Moom rakki Macky Sall sax rayante nañu ba pare. Dégg naa démb rek bi ko Alioune Sall doon tontu naan kooku moom xaw ma lan mbaam muy ŋaax la ak yooyu noonu. Heure bu ubbee gémmiñam genre affaire yooyu.
Wax musiba.
Waaw, mais démb moom man su ma doon Mansour, du ma woote conférence de presse boobu. Waaw, bu doon état bi, te état bi doxut ci yooyu, waaye bu doon état bi day gis ne am nga doole ñu dellu ginnaaw. Démb bi nga defee sa conférence ba pare ñeme nañ la. Waaw, démb Mansour moom sa taxawaay ci APR xaw ma lan la. Waaye yow ndaje moo xamante ne rakku Marème Faye, xaw ma magu Marème Faye Sall, xaw ma lan la ci. Yow nag ba ñu jàppee Marème ak taxawaay bi gaañi ne Marème moom la am ci APR. Ak yooyu defe naa ne yow ci sa jàpp la ténor yi waroon a génn. Bu dee gaa yi kóllëre gi noonu na. Dëggu na, àndu kóllëre la ak àndu gor. Démb Ablaye Daouda Diallo ak ñoom Amadou Ba, Abdou Mbow sax ñëwul, xam naa Abdou Mbow moom talu ko. Waaw, ndax moom dafa am dese. Waaye ndaje moom, ndajem APR mu Abdou Ba ñëwul, bu am mu Abdou Mbow ñëwul. Ah, ndaje moomu nag Géey na de.
day géey.
Géey na trop. Mansour nag démb moom ba mu toogee ba woote ba noppi naan nii téléphone ba jaaxle na. Waaw Mansour, jaaxle nga.
Doon woo gars yi xool fu mu toll.
Man nag sa digganteeg APR loo lebal ñii laa xamul. Loo lebal ñii ba nga woote trois personnes ñëwal la. Ah Mansour, yow moom démb wax nga ne état bi moom pare naa. Aw ma ku ma xeexal, aw ma ku ma dimbali. Yow li tax Marème Faye xataraayu sax, xam na ne moom sori na la te amoo ko la jàppale. Sa yaay daa tawat. Nekkul sax ci réew mi.
Adama Faye, xam naa ne bu dee Adama ngay xaar pour mu jàppale la. Adama talu la. Adama nga tal moom nu muy def ba reyanteeg Macky Sall. Waa APR yi ñëwaluñ la. Waa Mansour ku ko nar a dimbali?
Waa Saint-Louis.
Mansour kay, lii moo tax Mansour bëggoon ñoo fatt fan yi di bind, di bind, di bind, ndax xam na ne moom bu yëfi ñëwee ci moom rek. Léegi nag Mansour, huissier bu muy yóbbu, menuisier ba muy yóbboog yooyu yëpp, ngir Yàlla dimbali leen ñu. Waa aéroport, jàppale leen ñu. Mansour bu ñëwee, naxtaan leen ko. Bu dee xam ngeen ne demu leen, jot ngeen ay ordre yoo xamante ne Mansour warta dem. Naxtaan leen ko, civilisé, neng nengal ko, bu leen ko dóor. Te Mansour karaté kat la. Xam naa foofu la ñuy ñëw jéem koo xaw a kii rek, mu commencé karaté di raak foofu, gars yi jàpp ko ñu yóbbu, ñu ne Mansour kii nii xaw ma la coow la ne kur. Bu leen ko jàpp. Mansour lu mu munti def bu ñëwee ak huissier ba, na ànd ak 156 huissier, bu leen ko cokkaas, ndax benn yàq zukki ak may jéeri ba mu denc. Yéen la ko yéene. Bu kum fa dóor may jéeri wala yàq sukki da sa xol day jóg. Nga jàkkaarloog moom, raag ak moom, ñu ne ko kirti mënoo te jël yóbbu, coow la ne kur. Bu leen ko laal. Bu ñëwee ne leen ko: "Monsieur Faye, on a reçu des ordres d'en haut, vous ne pouvez pas embarquer." Jeex na, ba ko mu ñibbi këram. Temps bi ngeen jë ni ñu noosee ci Farba Ngom. Temps bi gars yi jël ñuy siroté Farba Ngom, di siroté yi fi Farba Ngom. Di ko jël ceppi ceppal, ñu koy cepp ceppal, di ko benn bennal, di ko neng nengal, yàkkamti wuñu ci dara. Mansour, ay waay, waa aéroport, bu fa Mansour ñëwee, bu leen ñu yàqal sunu noos. Bàyyi leen ko mu wax li muy wax, def li muy def. Huissier ba bind la muy bind. Ngeen ba ko mu ñibbiwaat këram toog xaar. Ah, ndax la ma doon wax rek nag, moom bu jëm seeraas bu amee góom jarta pansement. Waaw, nag bu jëm seeraas moom góomam jarta faj. Mansour de lii laa xam ci ay mbiram.
Mansour.
Uno. Waa APR ba noon ko. Deuxième. Mag ja xam na, xaw ma mag ja, xaw ma rakk ja, waa Marème lanu Marème la sa lanu Mansour la.
Rakkam.
Mag ja, waa rakk ja moom xam na ne neew fi ndeysaan. Te xam na ne kii bu ñu jógee ci ay mbiram amul ndimbal, amul ku ko toppale. Ba pare li ñu koy toppee rëy na.
Marème nañoo jàppale ko, nañoo taxaw ko.
Te Mansour a ëppoon fit nag ngir ñeme porter plainte, ñëppe ay ñeme ay yëf. Mais bu leen laal Mansour, ba leen ko. Ba leen Mansour. Bu leen ko jàpp ak nii wëg kii wëg ñu nekkaat fii ci plateau yi di wax naan ma ba leen ko rek. Yéen daal ne leen ko: "Mansour, waroo tukki te ba ko. Doxalal."
Vito.
Laam.
Député yi, li nga xam ne nag moo di les membres de la commission des lois, de la décentralisation, du travail et des droits humains, naka tey jii nañ tase fa li nga xam nag ca Assemblée nationale pour rek daal di waxtaanee lii di commission ad hoc bu nu fas yéene teg pour rek mën a jublu ci levée immunité parlementaire bu député bi di Moustapha Diop, ginnaaw ba nu ko tuddee ci li nga xam nag moo di mbirub.